Aca ñëwal. Waaw, li ngi lay laaj. Jëloon nañ la, mais tey dañoo bëgg taxaw ak yow tuuti ci kaw Badara Gadiaga.
Waaw.
Ndax dañ koy jàpp, ñu ne dañ koy jaay doole, ndax yow loolu nga gisee?
Jaay jaaluñu ko doole. Badara Gadiaga la, noonu la tudd lu.
Badara Gadiaga.
Waaw, noonu la tudd. Ma ne in jaay ko doole, moom moo jaay boppam doole. Aw làmmiñam moo ko dugal foofu. Loolu léegi yow sa làmmiñ dugal la fi woo xamante ne aw a fa dugal sa bopp ne dañu la jaay doole. Kaka jaay doole doone ma Sonko moo ko jaay doole. Sonko du Badara Gadiaga. Mbappé Pastef sax du Badara Gadiaga. Ñun ñii sax xeeb nañ ko. Maanaam ab làmmiñam, waxam jëbbëre ak la nga xamante ne da kaa wax te maîtriser wu ko moo la fa dugal. Gis nga ude na mu la gis rek la la ëwalee. Ab ude na mu la gis na la ëwalee. Badara Gadiaga làmmiñam moo ko dugal faa mu tëdd sa rëbës. Te tant que làmmiñam wàññiw ko dana yéex a génne de. Te maa ngi see digg sax ne daa am ay koppar, xaw ma la nanga yan yan fa yu kii koppar yooyu noonu nañu lijjanti fa la ko jëlee. Nañu lijjanti loolu ak moom Badara Gadiaga moom moo la kan ba am yooyu bien si Sénégal. Nun amuñu dara, Badara Gadiaga amul BFEM.
Xaalis 9 millions tamit.
9 millions la am.
Loolu lañ wax.
Waaye jëlal 9 millions u jox ko fii maire yeeg gune yi am man u xool ndax xaalis la wala ay koppar la wala dooy koppar. Aw daala xaar Badara Gadiaga fu mu jëlee 9 millions banab liggéey laa de. Dala wax ña di ko fay, ñan ñaa ko fay banab lobi ñaa nekk si ginnaawam di ko ruux mu la mbelti mbelti rek ne lii lan la. Loolu moo jar a laaj.
Activiste yu bëri, gars yi dañoo jàpp ne ay lobby ñoo nekk seen ginnaaw.
Waaw, ñi si bëri ñuy toog si télé yi di saaga Seydina Ousmane Sonko, ay lobby ñaa nekk si seen ginnaaw. Maa ko wax man Kërëbës te kam mu naxari nag fekk ma fi ma war a fekk xam nin ko coin ba.
Mais jàpp ak Badara yéen gis ne naqari na waa TFM bokk mel ni Bouba Ndour sax yëkkati ci ay kàddoom di jooy. Yow loolu noo ko gisee?
C'est que xam naa Bouba Ndour moom da comprendre action. Bouba Ndour moom nan la bëggee ab magam ba pare bañ bàyyi jàmbur ak magi jàmbur.
Ah, pourtant Bouba nag doon na leen jàppale de.
Mais jàppale yooyu après dañu xam ne kii da la simba te simba amul xaalis. Da la simba, Bouba Ndour da la simba, simba amul koppar. Ba taxawee naan ma mag nii dama ko bëgg, nun Ousmane Sonko dañu gàcc si moom bokk moo la géej gi danoo naan ba doyal te duñu regg. Ñoo ko gën a bëgg, nun danoo jooy ndax Sonko duñu mën a wax ak moom ban ko gisee.
Kon moom moo mujj a jooy.
Kan moom kii?
Moom Bouba moo mujj a jooy, fekk na yéen jooy ngeen ci Sonko bu yàgg.
Ñun jooy nañ si Sonko ba tare, moom léegi laa commencé jooy nii. Si kii moom boobu noonu naka dem jëf de booy disco ñëwaat booy àndaat ak booy moo gën toog si télé yi yaakaar ni dañoo tëj TFM parce que TFM al télé seytaane rajim. Télé ba am te ne la tas Sénégal commencé na kaa tas. Soulèvement populaire gi ñu bëgg du am. Ñun dañu sànni jamra bay bëgg a dee doci dañ si sànni ba la bëgg a dee. Instant yi gisulaa ñu amuñuy koppar, sew nañu waaye ñu ngi nice doon tëddee doon nelaw ba yuut. Waa coin ba ñoom xam na coin ba. Waaw, ku ma weddi rek na ñëw foofu, maa ngi coin ba, man dew ma fenn. Sonko ak Diomaye la ma xëy teg ma lii réewum Sénégal, patriote yi dund si jàmm. Gisulaa ko anniversaire bi nun ko defee. Après la vie est belle. Ay ca gaay.
Waaw, sunu yaay ji moom nee na day sànni kaddu. Ya gan kaddu nga bëgg a sànni?
Maa ngi tudd Khady Gaye, dëkk Medina Wandifa, département de Bounkiling. Man benn kàddu gu ma bëgg a sànni gannaaw bi ma happy birthday sama président ba pare, ne ko dundal sa dund gi am na njariñ, dundal 100 ans sans ordonnance et rien que du bonheur. Ma ne ko depuis 2021 xale yaa ngi xeex, suñ doom yaa ngi xeex, léegi nag suñ doom yi dootuñ xeexati, ñun seen yaay yi ñoo jël relève bi léegi. Maa la wax lii dina jur jàmm parce que lu mu président bëgg ñun ñii moom lañ bëgg, ndam lañ ko bëggal. Bu bëggul ndam nag ñun ñu wàccaat ci tali bi rek, ñun jigéen ñi léegi. Léegi benn xale dootul wàcc ci tali bi, ñun yaay la ñuy rey ba ñu dee, ñu doog ñu nanguwaat ñu doog a jàll. Mais président Ousmane Sonko kenn du ko laalati te yaayam yi taxaw.
Diomaye démb nee na Sonko sama xarit la, loolu noo gisee discours boobu?
Bu ko neexee mu wax ko, mais man gisuma ci dara loo xam ne lu sincère. Barki Salaatu Fate moom président, je m'excuse, mais loolu tey jii mook Sonko kenn waru du ay parole, ay acte la ñuy xaar ci moom. C'est des actes la ñuy xaar ci moom yu fort sax mu libérer peuple sénégalais.
Mais nag daa mel ni jubóo nañ de, ndax bi muy dem tey Sonko ko gunge de.
Loolu moo war a am parce que dañ ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, te Sonko liggéeyam lay def. Mais na xam ne daal Sonko léegi xale yi rek ñoo topp ñu ko de, ay yaayam a ngi fi léegi, ñu ngi taxaw temm nag di leen xaar incha Allah fu mu neex yem. Jërë ngeen jëf, jàmm rek nag, jàmm rek.
Ba léegi gis ngeen ko mu ngi noonu.
Dafa gàtt, sa fil bi daa gàtt.
Patriote. Waaw. Looy wax tey jii ci li nga xamante ne moom moo di birthday yu président Ousmane Sonko?
Ndeysaan, maa leen nuyu, di leen siyaar. Waaw, ñëpp macha Allah. Waaw, gars yi, ginnaaw bi, waaw. Waaw, kaay leen, kaay leen, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, waaw. Waaw, ñëw leen, ñëw leen, ginnaaw benn problème. Waaw, maa leen
Ñu joxe suñu wàll si xew.
Waaw.
Fils, kaay, kaay kaay kaay. Bëgguma bëgg ko gars yi def. Jëlal lii. Jëlal ma booy boobu. Jëlal ma borom casque bi. Booy bi, jëlal ma kooku.
Ah, ok.
Jaajëf. Naka coono yi?
Jàmbaar, ñu ngi leen.
Waaye nice, maa ngi leen di fay bu baax.
Lan moo waral tey sa teewaay fii ci buntu kër Ousmane Sonko?
Waaw, pour souhaiter que joyeux anniversaire et rester mobilisé à jamais, parce que Ousmane mooy suñu yaakaar te mooy suñu last ci politicien bi nga xamante ni mooy moo ñu doon convaincre. Voilà, moo ñu mën a convaincre et que am na jeunesse bi ba pare, am na ndaw ñi, te tey Yàlla may na ko, am na mag ñi. Dañuy koy sante suñu borom. Voilà, et que ñun suñu taxawaay du lenn lu dul pour wan peuple sénégalais bi ne en fait Ousmane Sonko, yaakaar gi ñu am ci moom, Yàlla na ko Yàlla mottali. Bis bu ko mottalee, Sénégal dina ci, Sénégalais yëpp dinañ ci ànd gis seen bopp.
Temps yi li ñuy xaw a dégg mu mel ni ak naq réeroo tuuti ci digganteem ak président, yow loolu noo ko jàngatee?
Waaw, pour ñi nga xamante ni ñoo jàpp réeroo, mais man moom wax dëgg Yàlla.
Xaw a niru.
Waaw, jàpp naa ni ñoo réeroo amul ci diggante boobu, parce que kii di Ousmane du mës a réeroo ak Diomaye. Te mandat bi, dama bëgg ñu xam ne mandat bi mandat Ousmane Sonko la. Pour ñi nga xamante ni ñooy polémique ak di commentaire ci li ñu xamul. Gis nga, mandat bi mandat Ousmane Sonko la. Ousmane moo joxoon Diomaye ne nañ ko voteel, ba tax na ñun ñu ànd ak Diomaye voteel ko. Si Diomaye passe à l'échec, c'est comme si c'est Ousmane qui est à l'échec. Donc Ousmane su gisee la nga xamante du dëgg du yoon, c'est très normal mu génn wax ci et que ñun dañ koy rafetlu quoi. Te nit ki, gis nga, Ousmane bëgg Diomaye moo tax mu di ko wax wax dëgg. Waaw, nit ki bu la bëggee rek da lay wax dëgg, mais bu la bëggul du la wax dëgg mu.
Diomaye confirmé na ne moom sama xarit la. Ndax loolu doy na?
C'est ça, c'est ça. Donc aussi.
Parce que dafa am ñuy wax ne xarit rek doyut.
Voilà, mais sortie Diomaye bi ñun bettuñu, parce que Diomaye ku bëgg Ousmane Sonko la, ku respecté Ousmane Sonko la, ku ko def kilifa la. Donc ñun dañuy rafetlu sortie Diomaye bi li mu d'après nag ñi nga xamante ni ñoo gisee neneen ci ni mu waxee, ñoom la concerné. Mais man moom wax dëgg Yàlla gisuma lenn ni ci diggante Ousmane ak Diomaye lu dul ne ñoom ñaar amul réeroo daal.
Gis nañ ne tey bi muy dem aéroport sax moo ko gunge.
Voilà, c'est ça. Kon di ko rafetlu bu baax, di ñaan Yàlla nag dara ba ja xajabal diggante bi. Te mandat bi nga xamante ni moom la Diomaye di doxal nii, le président Diomaye na xam ne c'est le mandat de Ousmane Sonko et que Ousmane Sonko li mu bëgg ñoom ñu doxalee ko, nañu doxalee noonu, parce que s'il passe à l'échec, c'est l'échec de Ousmane Sonko et que ñoom waruñu seetaan Ousmane di échec.
Opposition bi nee nañ da ngeen a jaay Badara Gadiaga doole.
Waaw, li concerné ñooñu man du ma ci wax dëgg Yàlla, maa ngi jégalu parce que ñooñu moom wax dëgg Yàlla, ah non, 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 ragaluma. C'est que ñooñu dañuy tardé réew mi tey amuñu benn parole, amuñu benn, voilà, je ne sais pas, xaw ma nu ma ko mën a waxee, amuñu kàddu yu leer ci yu ñu mën a jox askan wi, yu mën a convaincre askan wi. Donc man ñi nga xam ne dañuy nekk di xasteeg di saaga, mënuñu indi lenn lu concret pour convaincre la jeunesse wala ñu convaincre Sénégalais yi, xam nga. Donc man amu ci ñoom daal lu may wax. Mais bu weesoo loolu daal dinaa wax ne en fait na Sénégalais yëpp ànd jàppale ki nga xamante ni mooy le président Ousmane Sonko, jàppale projet bi, ñun ñëpp ñu ànd réussir ndroo ko, moo gën xiiro be ŋaayo bi ak mbañeel gi ñuy dugal suñu diggante. Merci beaucoup, mon frère.
Jërëjëf Adja Ka. Waaw, dañ laa gis tey nga ñëw buntu kër Ousmane Sonko, ñu lay laaj rek lan moo waral sa taxawaay fii.
Waaw, tout d'abord ñuy souhaiter kilifa gi joyeux anniversaire. Di.
Di ko wax ne yàlla na ko yàgg di féete. Waaw, parce que boo gisee daje bi tey, da nga xam ne tey lii cuune mënu ko, baadoola mënu ko, n'importe qui mënu ko. Waaw, suñu pro nag moo ñu jaral bàyyi suñu liggéey ñun, bàyyi suñu lépp, tey ñëw wuy si ko. Waaw, ñu koy wax nag moo ko président Diomaye, yàlla na leen Yàlla gën a jàppale, gën leen a boole, ñu gën a ànd. Waaw, di wax nag bon, Sénégalais xëy na dafa am ñoo xam ne comprendre ñu, ndax fii dara amu fi de, réeroo amul de, nit ñi nag dañoo xamul, mais dañuy wax yàlla nañu bàyyi Diomaye mu eggale ci sagoom. Waaw, ñu bàyyi ñëw suñu président Ousmane Sonko mi te xam ne tey moom la ñu am tey, ñu koy gën a ñaanal tey, yàlla na koy feet ay anniversaire yi anniversaire. Waaw.
Gis nañ nag wax dëgg Yàlla lu xaw a mel ni ak réeroo, waaye comme président Diomaye ñëw na ne problème amul suñu diggante, discours boobu yow noo ko jàngate?
Waa, ñu jàpp ne problème amul rek, comme que loolu la wax. Waa, ñu jàpp ne problème amul rek.
Parce que dafa am ñu ne daal ni mu waxee dafa doyut, warta dafa war a dépasser xarit.
Waaw, dafa war a wax ni ñuy waxee ñun pour Ousmane Sonko mooy Diomaye moom.